Fal ci kaw mutuelle bi 2016 ba 2019, man nag membre bureau exécutif, maanaam ñu nga xam ne ñooy njiit yi. 2016 ba 2019 nag, liggéey bi metti woon na, bëri na, mais Yàlla def na ci barke, ndax bu ñuy fal dañu ni ñu mutuelle bi kat 19 000, 19, 18 000 membres la ñu woon. Ñu ni neen ko yokk. Heure bii ñuy wax ak yéen, ñu ngi ci 45 000 membres, presque 10 000 yi yegg nañ ko. Te bu ñooñu rek membres yi mooy ku nga xam ne dafa adhéré ñëw bokk ci, mais dafay ànd ak famille am. Ñu ngi am lu nga xam ne ñoom lañ ko jagleel, maanaam remboursement. Ku ci bokk rek, boo jëndee garab, 20 bu nekk, 12 yi daañ la ko delloo, parce que fonctionnaire yi en général garab bi état bi du leen ko jox. Bu fekkee dem nga feebar, nga dem def consultation yow ak sa njaboot, lu ñu lay njëkk a wax moo di état bi du la jël lu dul 80%, maanaam 20 bu nekk, 80 yi la état bi di jël. Lu ci des yow yaa koy fayal sa bopp. Mutuelle bi loolu moom moo ko jot a fay. Donc renforcer nañu maanaam nombre bu ñu fa fekkoon, xayma bi ñu nga xam ne ñooy adhérents yi dañ ko doubler ci bilan bi. Bu ñu ñëwee tam ba ci bilan bi, mën nañu wax ni Sénégal dafa am ñu bëri ñu nga xam ne bu ñu dul fonctionnaire, nekkuñu ñuy liggéey ci privé bi, du ñu am maanaam ku leen jàppale ci seen faju. Bu nit feebaree, famille bi ñëppay sonn, ku nekk da ngay daw. Benn feebar rek mën na tax famille jógee fa, économiquement dootuñu am dara, ndóol da koy indi. Looloo tax ñun ñu ni nañu jàppale population boobu. Ci yan fànn? Ñu ni nañ leen jàppale, ñu tabax ay cabinet dentaire. Bu ñuy ñëw ci suñu bilan, fekkoon nañ benn cabinet dentaire Ziguinchor, fekkoon nañu benn Kaolack, ñu ni nañ koo yokk. Ci suñu biir mandat def nañu benn bu Dagana, suñu biir mandat def nañu ñaari fauteuil dentaire Ziguinchor, suñu biir mandat tabax nañu benn centre de santé bu mag à Ziguinchor, ànd si waa université bu Ziguinchor, maanaam bu santé, UFR santé. Cap Skirring ubbi nañ fa tamit benn cabinet dentaire, mi ngi waaj ubbi ndax tabax nañ ko ba pare. Lu ñu dese woon mooy ñu yeggale cabinet dentaire bu ñu prévoir Mbour ak bu ñu prévoir Mbacké. Donc bu ñu xoolee cabinet dentaire yooyu ñu tabax ak centre médico-social, ñu recruter ay médecins teg leen fa, recruter fa ay personnel bu takku teg leen fa, seen liggéey yëpp ñu ngi ko jagleel population bi, ndax ñu fay dem ñi xayma bi 82 ci téeméer si boo jëlee ñu fay dem ñëpp bokkuñu si mutuelle bi, te lu ñu fay fay tamit du bëri, dañu wàññi prix yi. Donc loolu contribution la ci mutuelle bi si santé population. Beneen bi, mutuelle bi dafa jàkkoonteel ay jafe-jafe, ndax lu toll noonu di fay ay factures yi bëree bëri jógee Sénégal di ñëw ba Dakar, il faut nga yokk say outil de travail, maanaam sa njumtukaay nu ngay liggéeyee nga gën koo defar mu gën a xarañ. Looloo tax ñun dem nañu ba ci kanam ñu xool ni nañu def lu nga xam ni moo di lépp lu touché ci informatique, ndax liggéey bi gën a gaaw, mu gën a leer. Programme boobu nag def nañ ko ci 3 at yi, tax na liggéey bi gën a rafet, gën a gaaw, agent yi nekk ci ay logiciel, ay outils di ko liggéeyee, coono bi gën a wàññeeku ci ñoom. Bu ñu demee tam ba ci biir, gisoon nañ suñu ay agent, waxoon nañ ni bu leen fàtte ni nu ñu leen recruter woon baaxul. Des fois du ñu am professionnalisation bu baax, maanaam seen xarañ day des. Ensuite ñu war nañu respecter seeni droit, maanaam bu ñu liggéeyee ba retraité war nañu am pension, bu ñu feebaree war nañ leen jël en charge. Ñun si biir mandat bi fexe nañu daal ba nga xam ne ku ci feebar, yow ak sa njaboot, dinañ la jël en charge à 100%. Fexe nañu ba affilié nañ leen IPRES, affilié nañ leen caisse de sécurité sociale. Waa perspective yi, boo xoolee lu toll na mutuelle bi, il fallait que ñu xool si at yii di ñëw, ñu bañ a rek di liggéey au jour le jour, parce que fraude yi dafay bare ci mutuelle yi. Liggéey bi dañ ko war am ay jumtuwaay yi xarañ, war nañoo gën a bare ay partenaires, war nañoo gën a état bi gën ñu jàppale aussi, maanaam projet yi ñuy am ak programme yi ñu ñuy accompagner ci ay partenaires. Looloo tax suñu ay perspectives dañ ko tënk ci benn téere bu ñuy wax plan de développement stratégique. Plan boobu nag luñ ci jublu moo di mutuelle bi ñu gën koo xam, mu gën a yaatu ci réew mi, lu ñu daan fay ñu gën koo yokk di ko fay agent yi, dem ba di gën a dimbale population bi. Tabax nañu siège bu mag a mag bu nga xam ni dina tax bu ñu amee ay agence ci région yi, mutuelle bi dina vraiment nekk ci anam bu baax. Avenir bi daal loolu la, mooy renforcer effectif yi, gën a def prestation médicale yi baax, gën a am transparence ci liggéey bi, ba noppi agent yi tamit ñu gën leen tàggat, ñu gën a xarañ ci seen ay liggéey, muy médecin yi, muy personnel administratif.